Ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bélier yi juddu un 21 mars dem ba le 20 avril, nee nañ nag ñoom tey benn journée boo xamante ne journée bu bare pression lay doon. Waaye mel na ni pression boobu maanaam duñ ko bokk ñoom kenn, dinañ ko bokk ak ñenn ñoo xamante ne dafa mel ni moom nañu liggéeyandool. Waaye lu mu ci munti doon ci seen biir ëttu liggéeyukaay, nee nañ tey bu ñu farataal liggéey ñoom kenn, nañ farataal liggéey en équipe, ba tax na dina leen indil ay objectifs yoo xamante ne dina positif, ba stress bi nga xamante ne la wala pression bi ñu xëyee tey dina wàññeeku loolu. Ñu dem ci taureau yi. Taureau yi nag ñoom ñu ngi juddu un 21 avril dem ba le 20 mai. Nee nañ nag ñoom tooy dafa mel ni dañu xëyee rek bés boo xamante ne maanaam dañu war a tànn dara, waaye tànn boo xamante ne dafa mel ni dañ leen ci obligé. Waaye lu mu munti doon, nee nañ nag nañ ànd ak bu baax li nga xamante ne moom moo di dal, saytu bu baax, gëstu bu baax balaa ñuy jël benn engagement, parce que mun na leen indil peut-être ay problème. Ñu jàll ci Gémeaux yi. Gémeaux yi nag ñoom ñu ngi juddu un 21 mai dem ba le 21 juin. Nee nañ nag ñoom maanaam tey benn journée boo xamante ne ay activités yu plaisantes maanaam yoo xamante ne dinañ ko dund. Dina nekk journée boo xamante ne dina chargé ci ñoom, waaye lu mu munti doon journée bànneex lay doon, journée mbégte lay doon. Lépp loo xamante ne dafa nekkoon ay tiis wala loo xamante ne di leen jaaxal, ñi ngi leen di ñaax tey ñu waxtaan ceeg ak seen ay jege ñaale, ba tax na peut-être dinañ ci trouver ay solution. Ñu dem ci lion yi. Lion yi nag ñoom ñi ngi juddu un 24 juillet dem ba le 23 août. Nee nañ nag tey ñoom dinañ soxla ay nit yoo xamante ne dañ leen wër, ay nit yoo xamante ne dinañ leen taxawu, dinañ leen jàppale bu baax ak ci wàll bu mu munti doon, ci wàllu mbëggeel, ci wàllu liggéey wala ci wàllu jaaxle boo xamante ne am nañ ko. Maanaam tey daal dinañ soxla contact humain bu baax a baax ngir ñu mun a am journée boo xamante ne day agréable. Ñu dem ci vierge yi. Vierge yi nag ñoom ñu ngi juddu un 24 août dem ba le 23 septembre. Nee nañ nag ñoom dafa mel ni tey ci wàllu liggéey wala ay transactions yoo xamante ne dañ ko war a def, ñu ngi leen di ñaax nag ñu ànd ak bu baax ak li nga xamante ne moom moo di dal, ñu réfléchir bu baax ci question bi ak ci somme boo xamante ne tey moom nañu bëgg dugal ci wàllu transaction. Buñ ci ànduleeg dal, mun nañ am ay problèmes yoo xamante ne ëllëg dinañ ko rëccu. Donc ñu ngi leen di ñaax ñu def bu baax attention. Ñu dem ci balance yi. Balance yi nag ñoom ñi ngi judd un 24 septembre dem ba le 23 octobre. Ñoom nag ñoom ñi ngi leen naan fi mu ne nii ci seen wàllu plan de carrière, maanaam am nañ ci wàllu loo xamante ne moo di projet xaalis, am nañ ay projet yoo xamante ne ñi ngi koy mbëbët, mais ay projet yoo xamante ne projet yu long terme nañu. Gis nañ ni nag maanaam ànd nañ ci ak bu baax li nga xamante ne moom moo di ambition, car dafa mel ni balance yi ñoom dañu ambitieux. Waaye lu mu munti doon, nañ réfléchir bu baax, nañ saytu bu baax, jàngat bu baax li nga xamante ne moom moo di seen projet yooyu balaa ñu koy dugal fenn. Waaye gis nañ ni projet yoo xamante ne dina mun a aboutir. Ñu dem ci scorpion yi. Scorpion yi nag ñoom ñu ngi juddu un 24 octobre dem ba le 21 novembre. Nee nañ nag ñoom tey dafa mel ni gu responsabilité nañu xëyee, ba tax na ñi ngi ñaax seen ay jegeñaale wala seen ay patron ñu jox leen bu baax li nga xamante ne moom moo di liggéey, défi boo xamante ne tey gis nañ ni que ñoom dinañ ko remporter ci seen wàllu liggéeyukaay wala ci seen biir sax ëtt liggéeyukaay. Kon nag tey dafa mel ni ndam dafa féete ci scorpion yi. Ñu dem ci sagittaire yi. Ñoom nag ñi ngi juddu un 22 novembre dem ba le 21 décembre. Nee nañ nag ñoom maanaam benn promesse boo xamante ne woon dañ ko joxe woon wala engagement boo xamante ne woon dañ ko digaale woon ak seeni ay jegeñaale, ñu ngi leen di ñaax nag loolu nga xamante ne obligation boobu ñu jëloon envers nit yooyu, fi mu ne nii jot na ñu jëfee ko. Te ñi nga xamante ne ñoom lañu séqal, ñoom itam nañ ànd ak xel bu dal, ndax mel na ni lépp li ngeen digaale ak ñoom tey di ngeen ko jëfee. Ñu dem ci Capricorne yi. Capricorne yi nag ñoom, Pape Cheikh, ñi ngi judd un 22 décembre dem ba le 19 janvier. Nee nañ nag ñoom fi mu ne nii dañu bëgg seen ay proches, waaye ñi ngi ñaax wala di ñaan seen proches yooyu ñu gën leen jege, ñu gën leen jàppale, ndax dañu soxla nit yoo xamante ne dañ leen jàppale, dañ leen dimbali bu baax a baax, ba tax na ñoom itamit dinañ leen delloo reconnaissance boobu. Donc daal tey Capricorne yi dafa mel ni dañuy soxla seen ay nit jege leen bu baax, waaye lu mu ci munti doon ñoom dinañ leen ko delloo ci nu mu gënee. Ñu dem ci Verseau yi, Pape Cheikh. Donc ñoom Ñi ngi juddu un 20 janvier dem ba le 19 février. Nee nañ nag Verseau yi ñi ngi leen di ñaax ñu bañ a déglu bu baax ay remarques yoo xamante ne nit yi dañ leen di ko def, wala ñenn ñoo xamante ne dañuy saytu seen potentiel pour xool ndax kii xarañ na wala xarañul. Loolu nag tey bu mu leen téyee ba indil leen ay sikki sàkk ci seen wàllu xalaat ba ñu war a mettre en doute li nga xamante ne moom moo di seen potentiel. Nee nañ tamit di ngeen déglu tout du ñàkk tey di ngeen déglu daal ay commentaires yoo xamante ne day viré ci safaan ba, waaye lu mu ci munti doon na nga ànd ak li nga xamante ne moom moo di sa état d'esprit bu positif. Ñu tëjee, Pape Cheikh, ak poisson yi. Poisson yi nag ñoom ñu ngi juddu un 20 février dem ba le 20 mars. Nee nañ nag, nee nañ mel ni ne tey que tey maanaam seen ay mbir du yomb. Nee nañ nañ def bu baax attention ak lépp loo xamante ne wan ci war a mën a dugg, nañ ci dugg ba mu jeex, parce que du ñàkk tamit dinañ am quelques petits soucis wala ay questions yoo xamante ne dina leen sonal. Donc daal tey ñu ngi leen di ñaax ñu ànd ak dal, def attention, parce que seen xel daal dañuy xëyee maanaam ak xel ñaar bu baax a baax. Pape Cheikh, lii nag tey moom moo xëyoon ci li nga xamante ne moo di horoscope nit yi ci bëccëgu tey bi.
Ay, yaa neex baat waay.